أولئك القوم لا يشقى جليسهم يكسبون المريدين السعادات. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات. نالوا بخف الرسول المصطفى رطبا صلى عليه الذي يعطي المزيات.
Rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di santaat Yàlla bu baax ci suñu jotaay bi, te ñaan Yàlla mu nangul nu ko te defal nu ci lu kawe njort. Keroog noo ngi doon waxtaan ci sunu kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo fi jóge ak bind yi nga xam ne mënees na ko ci jële. Bala noo wéy nag ci téere bi, damay ñëwaat ci ñaari mbir yoo xam ni benn bi keroog dama ko bëggoon wax te fàtte ko, te muy lu am solo. Mooy jullit bi waxtu wu ne war nay bàyyi xel boppam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa digle ne nit ki ñetti fan yu ne war na yeesal ab dénkaaneem. Maanaam saa yoo amee loo xam ni jëm na ëllëg, masalan ci ay bor wala yu ne demee, nga amel nit ay bor wala nit amel la bor, yooyu yëpp war nga ko bind. Maanaam nit ki warta am ñetti fan yoo xam ni bindul ab dénkaaneem. Dénkaane nag day loo xam ni bu jullit ñu bari dañ koy sàggane, te lu am solo mooy nit ki war ko ne war waxtu wu ne, ndax xamoo yow suba ci heure bi xamoo dana dem fekkam déet. Moo tax war ngay bind. Xanaa boo dee koo xam ne jotewoo ak nit ñi dara, nga xam ne ameeloo kenn, kenn ameelu la, amul kenn ko daa seqal, amul lenn nit loo bëgg a dénk sa njaboot wala amoo njaboot, te loolu lu jafe la. Moo tax jullit bu ne war naa bàyyi xel li ñuy wax ab dénkaane, mu di ko bind. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digle ci xadis bi Buxaari nettali ak Muslim yëpp, te mooy li mu wax ne maa xaqu mri'in muslimin lahu shay'un yuusi fiihi yabiitu laylatayni illa wa wasiyatuhu maktubatun indahu. Maanaam kenn koo nit koo xam daal am nga dara daal ci àdduna loo xam ne dénkaan war na ca, waroo fanaan ñaari guddi yoo bindut sa ab dénkaane. Soo amee li ay nit bor nga bind ko, su la nit amee lee nga bind ko, li nga bëggal sa njaboot it te di leen ko dénk nga bind ko, bàyyi leen ko ak yéen demee ak ñi ngay seqanteel ak fi ne nit ñu bare bare fi ne dañuy faatu, ñoo xëy suba gis ñu ñëw di laaj ne dañoo ameeloon nangam. Léeg-léeg waa kër gi mën nañ ko weddi ne ameelu ko woon, te fi ne xaq ji nga xam ne moom nga ameel nit fi ne mën na laa tax a dugg sawara ëllëg. Maanaam benn xaq lu mu néew néew rek, fukki dërëm yoo xam ne da nga ko ameel nit te bindoo ko, te say mbokk masalan fayuñu ko, xaq jooji noonu mën na laa tabal sawara. Maanaam sawara la fa mën a tabal nit. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na jigéen joo xam ne daa amoon musam, di ko yar, di ko jox mu lekk, di ko jox mu naan. Benn bis nag mu tëj ko, fàtte ko fa, jox ko mu lekk, bàyyi ko, bàyyi ko itam mu fori ba mus ma faatu ca biir, ca la ko Yàlla tàbbale sawara. Maanaam yawmal xiyaama fi ne jëf yu néew dafa mën a sonal nit. Lu mat a bàyyi xel la sëñ bi. Fi ne ñi faatu ñu wax nañ ne léeg-léeg menn mbir mu ñuy bëgg ku leen ko lijjantil fii ci àdduna, moo xam ku ñu amee loon àq la, wala ku ñu waxoon wax ju ñaaw, wala ku ñu tooñoon. Loolu coono yañ cee daj ngir bëgg koo fàttali waa ñi seeni mbokk fii ngir ñu dimbale leen ca, kenn du xam nu mu toll, te ñii duñ mën a communiquer ak ñoom. Fi ne ña nekk foofa Xëy na nit ku sol setub xol xaw a nekk ruuxu kese, kooku ñooñu la ñu mën a waxanteel, te ñooñu du luñ xam, du luñ xam foofee ji wax ko fii. Mën nañ la ko digal sax, mën nga dem ci waa ji baax ñu ne la diw meekat na ngeen gëstu bor yi mu am. Xam nga duñ la ko wax, kilifa yu bari duñ la wax li xew lépp, waaw na ngeen gëstu bor bu ko dee buñ génnee itam ñoom duñ ko fulalaat, dañuy bàyyi noonu rek. Kon dénkaane lu am solo la, lépp loo jëflante ak nit, moo xam yow lañ ko ameel wala yaa ko ameel, tënk ko bind ko baax na, ndax lii dénkaane maanaam lu dara def ndigalu yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam. Am na ñoo xam dañ lay wax ne la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom bind ndax bind na dénkaane yonente bi ci mujjëm, ku ne xam na ne laaj na kayit ne nañ ko jox mu bindal leen loo xam ne du ngeen am jafe-jafe, waaye lu dul loolu itam dénkaane na. Sayyiduna Talha ibnu Musarrif dafa mas a laaj Sayyiduna Abdullah ibnu Abi Awfa ne ko ndax yonente bi dénkaane na dara? Nee na mu ne ko déedéet, dénkaane wut de. Mu ne ko lu tax nag dénkaane kon ñu waral ko ci jullit ñi te yonente bi defu ko? Mu ne ko awsa bi kitaabillahi azza wa jalla, maanaam yonente bi lim nu dénk moo gën a rëy loolu lépp, ndax dénk na nu téereb yàlla bi, téereb yàlla bi lépp a ngi ci. Waaw, kon dénkaane moom laa noon naa ko fàttali. Ak meneen mbir moo xam ne mu am solo la, mooy gàttali mébét. Jamono yi ñu toll nii jamono yi wàññi mébét yi la bokk. Adduna képp koo xam ne bëgg nga mu woyof ci sa xol, da ngay fexe ba gàttal say mébét, woyofal say mébét. Maa li feeg yaa ngi mébét lu baree bari, nga xam ne bëgg ngay milliard, bëgg a tabax fii, bëgg a def lee, lu ne nga bëgg ko, oto bu ne nga bëgg koo am, maanaam nga xam ne yaa ngi koy mébét lépp nga bëgg koo am. Xam nga loolu moom yow da nga moo jàpp nga ne jógee goo fi moom yow benn. Moo tax gàttali mébét ci li mënta ñàkk la bokk. Sëñ Tuubaa daana ko digle lu baree bari, daana wax ne wa qassiril amala id tuulul amal yufdil mutiina ila suu'il amal. Maanaam nee na nga gàttal say mébét, ndax guddali mébét lu ne nga yaakaar ko, lu ne nga bëgg ko ci àdduna, loolu da lay yóbbu ci jëf ju ñaaw. Li tax say jëf na nga ko war a sellale, ndax yow mooy waajagoo yow. Ñu bare bari mbiri dee boo ne ko wax dañu wax ñun moom waajagul moom, te yow bu fekkoon yaa yóbbu sa bopp sax mu baax, waaye fi ne mën nga xëy rek dem te maanaam mën nañ la xëcc di, mën nañ la xëcc. Kon gàttali mébét itam lu baax la, wàññi mébét yi te xam ne fii nii ab jaarwaay la. Loolu lu mat a bàyyi xel la sëñ bi. Waaw, adduna jaarwaay rek la, fu ñuy escale rek la, dañ fiy jóge. Dëkkuwaay ba dëgg-dëgg, ni ko Sëñ Tuubaa daa waxee, kër ga dëgg-dëgg mooy fële nu jëm. Waaw, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ki ñuy wax Usaama ibnu Zayd ibni Saabit, Zayd ibnu Saabit, doom ji ñuy wax Usaama ibnu Zayd, dafa mas a am lu mu jënd ne waa ji fii ak weer dinaa la ko fay. Ba ko yonente bi déggee ne Usaama de la tawilul amali, maanaam moom ku guddi mébét la, ku bari yaakaar la, moom jàpp na dana fi nekk fii ak weer, ba mu naan fii ak weer dinaa la ko fay, mu jox délai weer, daal ne man de giñ naa walladi nafsi bi yadihi ma tarafat aynaaya fa danantu anna shafiraya yaltaqiyaani xatta uqbat wala rafactu tarfi wa danantu anni udiahu xatta uqbat wala laqamtu luqmatan fa danantu anni usiquha xatta aghassa bil mawti. Ya bani adama in kuntum taqiluuna fa uddu anfusakum fil mawta innama tuaduna la atin. Yonente bi ne Usaama moom dafay rëy yaakaar, ndax jàpp na dana fi nekk ba weer, moo tax muy joxe dela weer. Waaye ne ko man day, nee na man day sama ñaari bët yi nii, bët bi bu ubbi ko bala moo tëjuwaat rek, bala moo xef, damay jàpp ne maanaam bala moo xef ma jóge fi. Xam kooku moom dara adduna moom du ko fi waajal, xam nga ne. Moo tax yonente bi dawul fanaanoo benn dërëm, lu ma sa am da koy joxe. Waajul maanaam moom jàpputoon ne suba dana ko fekk moom ba muy bàyyi xel ëllëg. Waaw, nee na sama gis bi itam bu ma ko yëkkatee xool ci bërëb, dama yaakaar ne bala moo àgg rek, wala bala may xool la may bëgg a xool rek, fi ne dana jël sama roogi. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na ab tibb sax bu ma ko yëkkatee bala moo ko mën a wan diggante bi ma koy dugal ba ma koy wàññi, damay jàpp ne foofu dee xaj na fi. Waaw, moo tax mu ne ku yeewu dëgg-dëgg, bu ngeen yeewoo da ngeen di jàppe seen bopp Ne ñu faatu ba noppi, ne ñu dem yowmal xiyaama, ñu dem barsàq ba noppi, ndax li Yàlla dige moom faaw mu am. Kon loolu benn mbir la woon moo xam ni newoon naa ci taxaw. Beneen mbir bi nag mu am solo la, moo xam nit gis naa ne mat naa bàyyi xel, te mooy feebar bi amoon ni, corona bi am ni, dafa am lu ci juddoo loo xam ne moom la ñuy wax nazariyatul muamara. Nazariyatul muamara mooy lu ñu tuddee théorie de complot. Maanaam jàpp ne lépp li xew ni ay pexe la yoo xam ne yow la ñuy bëgg a faagagal. Loolu daa am ñu ciy waxtaan ñoo xam ne moom dañ ko gëm, moom nga xam ne noonu la ñuy xalaate, moom jàpp nañ ne li xew lépp ay pexe la yoo xam ne dañ leen di jugal, di leen waaj a faagagal. Loolu yi nag ñi ciy wax damaa gis ne boo seetloo réew mi buñ dee 170 yi, maanaam ñooñu moom seeni wax àgg na ci ñoom te gëm nañ ko itam, maanaam daanaka ñëpp ko, ñu bari ci nit ñi dañ ko gëm. Toog ci jotaay te li ci ëpp ci jotaay bu gëmuñu loolu, nga xam ne corona bi dañ jàpp ne ay pexe la, moom amut. Ah, corona yi ci yooyu pexe tubaab yi la, ñoo ko bëgg kii. Loolu nag gis naa ne jëmmi théorie boobu yi, murit boo xam ne bëgg nga sag murit sell wala kuy wut Yàlla, ab jullit rek nag wax dëgg Yàlla boo xam ne yitteem mooy Yàlla, war naa moytu xeeti déggin yooyu noonu, ndax déggin yooyu day jur ci yow ñaaw njort, day mujj lépp ngay ñaaw njort, te mbir yi bu xewee itam doo ko delloo ci Yàlla, day jàpp ne nit ñi ñoo ko def. Moo tax loolu jàngoro la, maanaam bu dul jàngoroy xol itam di jàngoroy xel, jàngoroy xel la moom. Théorie de complot lu yaatu la. Fi ne dañuy wax ne Amérique boo fa demee xaaju réew ma dañ ko gëm, maanaam tubaab yi moom da ci bari ñu ko gëm. Danañ am sax ay argument yoo xam ne mën nañ ko teg sa loxo, wax la ay misaal yoo xam ne yu leer nañu la. Bill Gates wax na fii nangam ak nangam, indil la kii bi tegal la ko. Waaye misaal yooyu ñoom lañ cay bëgg a dégge ak yañ koy bëgg a lëkkaleel mën naa bañ a ànd. Moo tax loolu nag man dama seetlu yaatu gum yaatu, dama toog sax ay mag ñoo xam ne ñoom seen mbir nekk, seen yoon nekkatul ci mbir yi yu bare bare, waaye loolu lañ gëm ne léegi hôpital daal boo fa demee moom buñ la piqûre rek yow da nga daal di faatu, wala dañ lay defal ab ji. Loolu nag lu mat a moytu la, déggin yooyu noonu ak gisin woowu noonu ngay gisee àdduna. Maanaam nit ki dafa war rafet njort ci lépp, waaw, dafa war rafet njort ci lépp. Maanaam nazariyatul muamara jafe-jafe bi mooy ki ko gëm ñetti mbir daanaka boo seetloo moom da koy gëm moom. Mooy day gëm ne maanaam suddu fa amul moom, maanaam hasard ni amul, lu xew rek ab plan la boo xam ni maanaam lu ñu waajal la, lu ay pexe la. Dëgg la, lu xew moom maanaam suddu fa amul moom, hasard amul, lu xew am na ko ko xewal, waaye ka ko xewal nag maanaam Yàlla la, maanaam fee wéradi yi yëpp Yàlla ko fi indi, xam nga. Maanaam ñaareel ba itam day gëm ne mbir yi itam ni nga koy gis, li ngay gis ci kaw nii bokkut ak li xew, am na yu nekk ci suuf, mbir mu ne day jàpp ne am na lu nekk ci suufam, te loolu mën na cee bañ a am masalan tegtal bu leer bu wóor. Mbir yëpp it day jàpp ne dañoo jàppaloo, maanaam bu dara xewoon ci Touba, dara xew ci Darou Mouhty, day jàpp ne menn mbir mee ñenn nit ñi ñoo ko taxawee, nga xam ne day lëkkale mbir yi yoo xam ni mën nañoo sax bañ a lëkkaloo. Loolu nag gis naa ne jàngoro xel la moom, feebaru xel la moom, dama Yàlla jégal. Maanaam ni ñuy waxee ci xol amraadul qalbi, nga xam nit ki daa war a xeex jàngoro xolam yooyu, daa war a xeex itam shahawaati nafs, noonu la war a xeex itam jàngoro xel yi, maanaam yi nga xam ne da koy tee gëm Yàlla ngëm gu sell goo xam ne dara du ko rax. Sëriñ Tuubaa waxoon nañu bu yàgg ne laysa yakunu fi jamii al alamin muathirun fi atharin ma zal yaqin. Maanaam mbir bu xewee jëfandi lu dara fi ne boo toppee yii xew ni lu mel ne tey rajo yeeg WhatsApp yii nii, boo leen bu fekkee yow ci yooyu ngay tànqe say xibaar, dañuy mujj ñoom ñoo lay moom, ñoo lay xalaatal itam. Li ngay dégg ci ñoom ci ngay sukkandiku di xalaat, te loolu baaxul. Maanaam bu yàggee yow dootoo nekk sa bopp, keneen ngay doon, xalaat te ñeneen ci ngay dox. Lu mat a moytu la fi ne. Fi ne tey corona bi nii, xam nga sama classe gi xëy na nga xam ne mën nañoo bañ a déglu xibaar yu bari, waaye man ni ma gëmee nu yomb la, mooy damaa gis ne ni ma gëmee ne do feebar bi am na, damaa toog ay nit ci jamono yi ma gis ñoom jëmmi feebar bi ñoom jëpp ñu ne am nañu, am na moom.
Moom corona ci moom jàpp ne amul moom. Waaye corona li ma tax ma jàpp ne am na mooy damaa gis docteur yi, maa docteur yi àdduna sépp buñ dee 100, 98 yi moom gëm nañ ne am na. Xam nga loolu ijmaa lañ ko tuddee. Bu doon ci fiq fi ne tey fuqahaa yi 98% fuqahaa yi buñ dajee ci dara, loolu moom kenn du ko sikk sàkk moom. Te fi ne maanaam kër docteur yi ci àdduna yëpp ci marché, benn docteur ngay gis mu génn fii di wax yeneen i wax, waaye kër docteur yi ci Sénégal, Mali, maanaam réew yi nga xam ne sax moom ñii dañoo jëm ne ñee jëm ne lu mel ne Amérique ak Iran masalan, ñoom ñëpp a commencé gëm seeni docteur, hôpital yëpp. Loolu ijmaa lañ ko tuddee. Ijmaa nag mbindeef yëpp mënuñoo maase daje ci mbir te loolu amul masalan diw fenn. Xam nga loolu xel nangu ko. Man du ma docteur, xam nga xel docteur xamul ci dara comme nun ñi. Waaye tey boo amee ak wér di ci docteur yi ngay dem, ñoom ñoo jàng mbir moom. Mboolem lii di docteur nag ay junni junni docteur mënuñoo maase ci aw fen. Dëgg la, bu amee ba noppi nag politique mën na caa tàbbiwaat, ndax politique moom toujours lu ñëw rek politique dana ca tàbbi. Muy lii muy leneen moom lu xew ñi yore nguur gi seen yitte mooy jëfandikoo ko ngir nit ñi gën leen a gën a ànd ak ñoom. Ñi nga xam ne yoruñu nguur gi te bëgg caa dem itam seen yitte mooy loolee it maanaam fexe ba sikkal ko wala ñu jaaree ko foo xam dana tax nit ñi bañ nguur gi ba jox leen ko ñoom it. Waaye loolu beneen affaire la, politique moom beneen àdduna boo xam ne yow murid bi nga xam ne Yàlla la ñor, sa yoon mën naa bañ a nekk ci àdduna ci politique moo gën sax nag. Politique moom teg ko nële moom mooy li gën moom, ndax dalay fab bi moom. Maanaam te bari na ñuy dugg ci politique naa dañ koy defari te fekk dañuy dem far mbir ma yàq leen ci ñoom seen bopp, maanaam politique ba yàq leen. Wala politique moom maanaam teg ko nële moom moo gën. Waaye nag yi nga xam ne moom du affaire, du mbirum politique, ay wéradi yu xew yooyu jàpp ne am na, boo amee ba noppi nag daa am lu ci topp, mooy fekk sa bopp ci bañ ko kii. Moo tax jëmmi déggin woowu rek, te déggin woowu boo ko xasee am jàngoro la juy màgg fi ne day mujj doo yem ci mbiri corona yi, yeneen yi ci des yëpp dangay gis ne daal mbir yi ñoom ñi ngi fexe mujj ñu ne la couleur sàngam boo gisee da nga am kooku ci la bokk. Boo gisee borom kër gu yor maanaam alal dara ci alal nga ne waa ji kat daa bokk ci franc-maçon yi. Nga xam ne dañuy gëm ne am na groupe boo xam ne léeg ñu mën nañ leen tuddee franc-maçon, mën nañ leen tuddee ay ñeneen lu ne mën nañ leen ko tuddee, waaye day jàpp ne ñoom benn ñoom dañoo yeewu te ñoo gën a yeewu ñëpp, xel mu rëy lañ yor te duñ jeexal alal te umpale wuñ dara, te dañu yor technologie boo xam ne itam moo kawe, nga xam ne yow dañ lay jural ci yow sax ak ragal, yow nga xam ne da ngay tiit ci lépp, yow moom da nga jàpp ne yow moom dee nga ba noppi, yow moom waxtu ngay xaar rek moom, ndax gars yi ñoo la ëpp maanaam ëpp la. Xam nga loolu déggin woowu moo tax mu box mu ban. Waaw, moo tax déggin yooyu noonu lu mat a moytu la fi ne ci jamono ji, te dafa tasaaroo. Loolu moo tax ma ne naa ci taxaw ni ab diir. Waaw, dafa tasaaroo lool. Te man dama seetlu boo lu mel ne ci alquran masalan, boo gisee ñi koy gën a jëfandikoo mooy buur yi, mel ne Firawna. Firawna gis nga bi nga xamee ne saxara yi mooy ñi nga xam ne ñoo doon njabarkatam ya, ñëw nañ jàmmarloog Moussa, Moussa jommal leen ci la ko Yàlla jox ci ak nububa ci yatam woowee. Xam nga saxara yi ma njabarkat yi dañoo jébbalu tuub ànd ak Moussa. Waaye Firawna nam ko tiré mooy dana yéen ay da ngeen complot, inna hada la makrun makartumuhu fil madina. Maa lii complot la boo xam ni ay pexe la yoo xam ni da ngeen ko ràbb ci suuf, li tuxriju minha ahlaha. Du noonu la mi ngoog, maanaam nga xam ne maanaam jëmmi loolu buur yi fi ne tey boo demee ci réew yu bare bare nguur yi dañ koy jëfandikoo. Ku leen contre rek ñu ne ko yow daa am ñu lay jàppale wala ñeneen réew yoo xam ne ñoo nekk sa ginnaaw, bu ko dee jàppale tëj ci kaso bi. Moo tax loolu nag ab murid boo xam ne Yàlla rek ko ñor, murid xam nga Yàlla rek ko ñor, man lam yurid shay'an siwa mawlaahu idil muridu laa yuridu abadan xayra rida rahmaani. Maanaam murid du nekk ci yooyu noonu, yooyu mbiri politiciens yi la ak ñiy wut adduna ak ñu mel noonu. Murid moom yooyu yëpp da ko teg fee, lu xew nga xam ne Yàllaa ko xewal te rafet njort ci ñëpp, rawatina nag ab jullit. Ab jullit maanaam bul gaaw a ñaaw njort ci moom, bul gaaw a ñaaw njort ci moom. Soo amee yaqin ci ne jullit bii kat lii moo ko def te mu pexe la, lu bon la, firee ko ne xëy na daa juum, mën naa mu juum wala mu bañ ko yëg wala mu bañ ko xam wala mu bañ a xam wala mu umpule, yu demee yëpp mën na ci am. Ndax jullit xormaam daa rëy. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallama Mas naa di wër Kaaba gi, ni ko Sayyidna Abdullah ibn Umar nettali, neen di wër Kaaba gi ba mu yàgg mu ne ko ma atyabaka wala ma atyabaki, Kaaba gi lay waxal, ma atyabaki wa atyaba riixaki, ma a'zamaki wa a'zama xurmataki, walladi nafsu Muhammadin bi yadihi la xurmatul mumini a'zamu inda Allahi xurmatan minki maalihi wa damihi wa an yudanna bihi illa xayran. Yow day Kaaba gi néeg bu teey nga, néeg bu baax nga, néeg bu tedd nga, néeg bu màgg nga, sa xet gi sax dafa neex te tedd. Waaye giñ naa ci ki yor sama nos muy sun borom, dafa giñ ci Yàlla ne, giñ naa ci Yàlla ne xormay ab jullit day moo gën a màgg fa Yàlla. Dégg nga sa xorma, maanaam jullit moo gën a rëy fa Yàlla jëmmi Kaaba gi. Te gis nga Kaaba gi moom nga xam ne adduna sépp fa la ñuy jublu bu ñuy julli, dem di ko wër, màggal ko, di ko solal yére at mu ne, gis nga nañ ko fonke. Ah, te loolu yonent bi wax ne ñaaw njort ci jullit moo gën a rëy fi ne, maanaam mabbu kaaba gi fi ne, xorma bam def ay móol xar ko, neen loolu xormay jullit moo gën a rëy fi ne. Rey ab jullit fi ne moo gën a rëy loolu fi ne. Yàq derub jullit fi ne mooy rey ko ba tey fi ne. Fi ne nit ki boo ko tuumaalee, fi nit ki boo gisee tey mu yor teraanga joo xamul fu mu ko jële wala yu demee noonu, bul ko gaaw a tuumaal masala, ndax fi ne mën naa am ci anam da ko donn, wala ñu may ko ko, wala mu liggéey ko ci liggéey boo xam ne yëgoo ko yow, yëpp mën naa am. Waaye boo ko tuumaalee yàq nga deram, boo yàq deram nag rey nga ko moom, maanaam wi yan moom rey nga ko. Xam nga dee ay xeet la niñ koy waxee. Moo tax alquranul karim gis nga ay nanu ba tey ñaaw njort. Ya ayuha alladina amanu jtanibu kathiran min adhann inna ba'da adhanni ithmun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an yaakula laxma axiihi mayitan fa karihtumuhu wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Mooy na ngeen moytu njort. Nee na njort yu bare bari bàkkaar la, ndax léeg-léeg kii njort ni mën naa am benn tegtal, waaye da ci day jëfandikoo xelam dolli ca nag yoo xam ni xelam rek moo ko may fi ne, yoo xam ne mën naa bañ a am. Moo tax Imaamul Ghazali fi ne ci Ihya Ulumuddin dafa wax ne ñaaw njortu jëw la, jëw xol la, maanaam làmmiñ moo bu jëw buñ ko waxee làmmiñ a koy def, waaye bu fekkee xol bi ak sa xel moo ñaaw njort fi ne, loolu jëw la fi ne. Moo tax suñu borom lëkkale leen ci benn aaya bi, ijtanibu kathira min adh-dhanni inna ba'da dhanni ismun, teg ca wala tajassasu, ndax ki ñaaw njort day bëgg a lu ñutu léeg-léeg mbiri waa ji dëgg-dëgg ak xam ci moom lu tax mu gën ko mën a moytu. Te ñaare bi da koy gaaw a tuumaal fi ne ki nga xam ne moom la kii da koy day maanaam du maanaam day jàpp ne moom lépp lu mu def ci lu baax it day jàpp ne kii da koy mbubboo rek, waaye waa ji moom baaxul moom. Moo tax suñu borom jeexale ko wala yaxtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum ay yaakula la. Yonente bi daana wax ne xadisu sayidna Abu Hurayrata radiallahu anhu bi Buxaari ak Muslim yëpp nettali, wax na ca ne iyaakum wa dhanna fa inna dhanna akdabul xadiisi, fa inna dhanna akdabul xadiisi. Maanaam njortu mu gën a mën a wax lu amul moom fi ne, maanaam njortu moom li ci ëpp li ci wér du bari, moo tax bul sukkandiku ci njortu. Waaw, iyaakum wa dhanna, yonente bi wax na ci beneen xadis boo xam ne mi ngi ci sahih muttafaq alayhi, wax na iyaakum wa dhanna fa inna dhanna akdabul xadiisi, teg ca wala tajassasu wala taxassasu wala tabaagadu wala tadaabaru wa kunu ibadallahi ixwanan. Maanaam njort toujours yooyu yii lay jur nii, lu ñu tu mbiri keneen. Maanaam yow sa sikki bopp dalaa war a doy sëkk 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 wëlis lijjanti sikki keneen. Waaw, Sëñ Tuubaa ca Masaalikul Jinaan wax nañu ne wa suu dannika maa stixsaani amrin faaltahu min an nuqsaani wa mithluhu istiqbaaxuhu min gayrika wa daawi kullan bittihaami nafsika wa axsini danna bihim min inbihaam awaaqibi nnaasi ila yawmi alqiyaama. Nee na ñaaw njort ci keneen te yow li ngay def moom nga rafetlu ko moom, yow moom loo mën a amit da ngay jàpp ne lii ma xewal gu ma Yàlla xewal la, waaye maanaam jógewut ci franc-maçon yi, waaye gars yi ci des nag lu ñu am moom franc-maçon yi ñoo nekk seen ginnaaw. Xam nga loolu dama am ci alofa bii nii Ñi ma ki ma njëkk a xam bu daa waxtaan ci yu mel noonu, nga xam ne dal nañ ko fii ci Alwafa, waaye dama gis moom bu masaa ñëw fii, maanaam fii nii du fi nangoo lekk ak naan sax du ko nangu, waaye li xew liñ ko defal yëpp du ci nangoo jëfandikoo leen. Nga xam ne moom jàpp na ne moom bu matul, maanaam moom ñu maanaam xéwal yi sax mën nañ ko ci jaare def ci loo xam ne dañ koy fàtt. Loolu maanaam baaxul daal. Moo tax loolu mu sëñ bi lu mat a xeexal, lu mat a génne, lu ko mooy nag dana doon gàllankoor ci yow, xijaab lay doon moom sa diggante ak sa borom. Loolu moom moo la ko wax moom. Moo tax Sëñ Tuubaa gis nga lii mu ne wa daawi kullan bittihaami nafsika, yow tuumaalal sa bopp rek, gisal say sikk tem doy la sëkk nag lijjanti say sikki bopp. Waaw, mi ngoog. Maanaam leen it mën naa bàyyi xel mooy jëmmi complot moom mën naa am, am na ñuy defi pexe moom, loolu moom am na moom, maanaam kenn du weddi ne amul itam, maanaam am na ñuy defi pexe, waaye Yàlla dañoo wax lu leer sëñ bi, dañoo wax ne innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu, maanaam ñi ngi pexe waaye man it maa ngi fexe, wa yamkuruuna wa yamkuru llahu wallahu xayrul makirina, maanaam ñi ngi fexe waaye Yàlla itam daa nekk ci pexe boobu te du leen bàyyi seen sago. Fi ne ñoom bëgg nañ, bari na luñ bëgg mu am te loolu amul, bari na itam yoo xam duñ bëgg mu am te mi ngi am. Maanaam mën nañu feeñal seen yéene ci seeni wax ak yëf, waaye lépp luy xew moom maanaam ñoom maanaam mën nañu bañ am kàttanu mën koo jëmmal, mën nañoo dem ba bëgg koo jëmmal, Yàlla faagagal mbir moome. Gis nañ fi masalan ay réew yoo xam ne dañ leen bëgg a faagagal ay ati at duñ ci mën dara, lu mel ne Iran googu ma wax léegi ak Syrie gi ba ci Soudan nga xam ne ba muy doog a tàmbali état bee fa ne Sanusi yu ni kii maanaam ñi bokk waa ji Mahdawi yu ni la bañ fee door a taxawal. Xam nga ñoom juróom benn weer la ñuy wax ci lañ koy daaneel moom. Gis nga Saddam Hussein diir bi ñu def ngir bëgg koo daaneel ñu ko daaneel. Gis nga masalan mbirum waa ji ñoom Ben Laden ñoom, maanaam bu fekkoon kattan gi ñu leen waxal am nañ ko, loolu ci fasaasi la ñuy faagagal ñoom ñëpp, waaye diir bu yàgg la ñuy am, duñ mën ci ñoom dara, duñ xam mi ngoog. Teewul nag am na nag ay pexe moom yu am, am na itam jumtukaay yu judd yoo xam ni maanaam sëg dund yow lépp da ciy ne, te ña nga xam ne ñoo yëlif jumtukaay yooyu mën nañ koo xam. Loolu it lu am la, mooy lu mel ne li ñuy wax zakaawul istinaa yi, mooy téléphone yu bees yi ak yii nii xew nii nga xam ne intelligence artificielle lañ ko tuddee, yaakaar naa zakaawul istinaa yi. Loolu moom lu xoromul, téléphone bii nga yor fi ne daanaka li ngay def lépp ak li ngay wax lépp fi ne mën na koy jël, mën na koy xam. Ña yilif loolee nag nga yor nag serveur yu mag ya mën nañoo xam yow sa dund lépp moom, li ngay wax ak li ngay dox ak fi ne am na dina ci am ay yo mbokk mu ma àndaloon muy dox, ginnaaw mu génn téléphone bi maanaam wax ma jéego yiñ dox ak ñaata centimètre la ñuy dox ak maanaam kilomètre bi ñu dox, wax ko sax ay bis gi fi ne li mu fi dox. Xam nga téléphone bi kon nga xam ne moom kii moom yemul ci téléphone kese moom, yow li ngay def lépp mi ngi koy jël. Moo tax yii nii, waaye lii moom xaral lay yoo xam ne ay jumtukaay la yoo xam ne mën ngaa teqale ko moom. Am na mbokk moom ma sa wax moo xam ne moom da doon liggéey ci yenn ci bërëb yu nguur gi, xëy na bërëb yu kawe nga xam ne ca mujj bàyyi ndax lañ moom dañ ko doon defloo. Dama mos a libré nag ne mooy xeet téléphone yi ba ma ngeen moytu ko, ne ma bu ñu nee ba carte nekkul ci sax fi ne teewul yow mën nañ cee jaare xam lu bari ci yow, maanaam boo ko sànni woon fële itam wala mu yàqu, ne ma leen daal moo la ci musal nga gas lu mat 3 mètre ci suuf suul ko. Waaye yéen nag moom li xam nga loolu moom xam nga ab jumtukaay la boo xam ne dañ ko liggéey maanaam Yàlla bokkut ak li yenn lee ma doon wax laa bëgg a wax. Kon loolu laa bëggoon a kii. Kon lu mel ne mbiru fe wéradi gi moom gis naa ne jàpp naa ne am na benn ñaari ba bu amee nag mbir la mu bàyyi ko ci suñu borom. Jullit ñi leen rek lañ war a def mooy delluwaat ci Yàlla. Ba mu amee ba léegi nag dellu gi ci Yàlla moom dem man demewul noonu, ndax théorie complot bi moo ko yàq fi ne. Wax jàpp nañ ne lii ay pexe la tubaab yi nekk ci laboratoire yi ci lañ ko préparé, maanaam mujj yow daanaka Yàlla moom da nga koy fàtte sax ci mbir mi, teg ci masque la ñuy xalaat ak nangam ak nangam. Te suñu borom moom dañuy wax ci alxuraan falawlaa is jaahum ba'sunaa tadarra'u, maa Yàlla li mu bëgg mooy ñu toroxlu fi kanamam tuub. Sikku ma ne jullit ñëpp buñ maase woon fi ne dellu ci Yàlla, jaar ko ci buntub Yàlla bi nag muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, faaw Yàlla jële ko fi, amul sikk. Buñ xeelu buñ xoo seetlu at yi bañ tàmbalee sikkal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak léegi li fi xew ci ay xeeti musiba, te mii moo ci gën a raw, te mii fi ne corona yii ne wax ni lu ko gën a rëy mën naa am fi ne.
Lu ko gën a rëy faw ko nga xam ne moom mën naa fàggal lépp, mën naa am ci bis bu ne. Moo tax leer rek la suñu borom bëgg ci noonu, mooy wa laqad axadnaahum bil adabi famastakaanu li rabbihim, maanaam dañoo delluwul ci yàlla. Wa ma yatadarrauna, maanaam dellu gi ci yàlla moom la yàlla soxla ci noonu, te loolu defewuñ ko. Moo tax nag gis naa ne benn buntu rek moon ci mës a génn, moon ci mën a génn ci musiba yi ak musiba yi nga xam ne gisaguñ ko, muy dellu ci yàlla, tuubal ko, jaar nag ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy buntu yërmande bi. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki gën a tabe te gën a baax te yërmande kese. Bu jullit ñëpp maase woon wéeru ci moom, day danañu sàkkul ci suñu borom mu tegg yi yëpp. Gis nañ Sayyidina Musa alayhi salaam, kenn ci ña ko gëmoon, ba mu sàkkoo ci moom xetal rek da ko xetali, fastaxaathahu alladi min shiatihi ala alladi min aduwihi fa wakazahu Musa fa qada alayhi. Maanaam Musa te Sayyidina Muhammad mooy ki gën a tabe ñoo ñëpp moom. Ni ko Busiri wax, Busiri ne fa inna min juudika dunya wa darrataha. Maanaam tabug Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moom yàlla rek a xam nu mu toll. Sayyidina Abdullah ibn Abbas daana wax ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ajwada annaasi wa kaana ajwadu ma yakunu fi ramadana xiina yalqaahu jibrilu wa kaana yalqaahu fi kulli laylatin min ramadan fa yudaarisuhu alqur'ana fa la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ajwadu bil xayri min arriixi almursala. Yonent bi mooy ki gën a tabe ci li yàlla sàkk. Nee na nag bu ramadan jotaa ba jot masaa jot ba mu dajeeg Jibril nag, moom ak tabam day yokk, nga xam ne muy raw ngelaw riddi, riixul mursala mooy tempête, ngelaw la gën a rëy, gën a diis, gën a am doole. Yonent bi ak tabam moo ko raw. Te yonent bi ginnaaw moom jóge na fi ne nii, waxtu ne ma nga dajeeg Jibril, di dajeeg sunu borom tabaaraka wa taala. Bu nu wéeroo ci moom rek lépp sotti. Moom mooy buntu yërmande bi. Xam nga yàlla itam faw de si jaar ci buntam yi, dafa am bunt, ay buntam. Sëñ Tuubaa wax nañu ne buntu bi yàlla benn la, te mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Wax nañu ilmi bi anna ilahi la sharika lahu wa anna ahmada babullahi di niami lii qaada ma qaada min ilmin wa min adabin. Maanaam Sëñ Tuubaa wax na ne buntub yàlla bi mooy rasulullahi, mooy buntub yërmande yi suñu borom tabaraka wa taala. Loolu mënees na ko tegtaloo ci sëriñ bi ba mu nekkee ca géej ga. Gis ngeen bu demee ba mbir ma jafe ba jafe, mën naa woo yàlla direct de, waaye rasulullahi ci lay jaar. Axisni axisni yaa shafii wasilati huna wa gadan yowma shamaau tamuru wa qudni min alfujjaari walbahri ganiman. Ak fi mu ko wax ne fasal xaaliqi taajila aw bi muniyati fa daaka ala almawla alkarimi yasiru nabiya alhuda taabat liya nafsu ha huna wa anta bi madxika salaati jadiru fasal xaaliqi taajila aw rawdal ida li maan bi ma mi ngoog. Nga xam ne bu demee ba mbir mi metti ba metti rek, rasulullahi lay woo nekku kat ñaanal ma sa borom, waaw, tabaraka wa taala, mu delloo ma, ndax boo xam na ne bu fi jógee lislaam fay. Ni ko sëñ Musaa Ka wax, lislaam di jooy gàddaay ba ma yëkkat ba génn gàddaay ci sowu jant. Sëñ Tuubaa yàlla def ak dellusiwaatam xéewal la, jaar rujoon ila qawmi saadatan, xéewal la ci Sénégal. Bu dellusiwaat toon fi ne mën nañoo soppi ko ay ñag yi nga gis, ñoom dañoo amul Sëñ Tuubaa fi ne. Waaw, ñooñu fi ne boo leen fekkee seen lakk ya nga xam ne ñoom lañ amoon ci réew ma sax lakkatuñ ko, ay tubaab la ñuy lakk yu kenn xamul lu mu doon. Moo tax delsi gi mu delsi xéewal la, te loolu ba mu koy ñaan da ko jaare ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy bunt bi nga xam ne jullit ñëpp dañoo war a bóof ci wetam, mooy xalifa bi itam, maanaam dëgg-dëgg xalifa, inni jaa'ilun fil ardi xalifatan, ki ko jëmmal mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la Sëñ Tuubaa wax ca xidma. Gis nga, allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa mawlana muhammadin al xalifa wa sallim alayhi. Mooy xawsu itam, mooy xettal bi itam. Gis nga wax ne salli ala xawsin wa xaysin wa xiyaas, mooy xettal bi nga xam ne moo gën a gaaw, maanaam tabu wax set, maanaam mooy ki gën a gaaw ci lépp. Waaw, mooy al mu'ti itam, Loolu la Sëñ Tuubaa wax. Gis nga ca xidma da wax ne allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin al mu'ti. Te loolu yonente bi moo ko waxoon. Boo demee ci Sahihul Buxaari da nga gis mu wax ne allahu al mu'ti wa anal qaasimu. Xëy na loolu lay jëmmal, maanaam yàlla mooy joxe waaye yonente bi mooy séddale li yàlla joxe. Kon ku yàlla jox rek ci moom la koy jaare fi ne. Maanaam xéwal gu yàlla gu nit am ci kaw suuf rek xamal ne ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la jaar, mooy alwasitatul uzma sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, mooy al miftaax, mooy ceebi ji nga xam ne moo ubbi bunt yëpp. Moom la Sëñ Tuubaa wax wasalli bi taslimi ya fattaahu ala alladi sumaatuhu miftaaxu, sumaatuhu al miftaaxu al mustajibu nadbu wa huwa saaxibu. Mooy ki nga xam ne ngën ji ku ñuy wéeru ci moom mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la Sëñ Tuubaa wax wasalliyan wa salliman ala rais muhammadin xayri maladin wa anis. Sëñ Tuubaa wax nañu itam ne maanaam ngir yàlla nongul la wala mu nongu sa ñaan, secret benn la, mooy nga jaar ko ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Salli ala alladi bihi tujibu, bihi tujibu. Ak li mu wax ne wasalli ya maliku ya mujibu ala alladi bi jaahihi tujibu, te mooy sayidina muhammadin. Daawtuka allahumma ya mujibu bi jaahi man bi jaahihi tujibu. Loolu nag boo gisee nit yàlla yi ñoom yàlla di gaaw a nangu seen ñaan, mooy dañuy jaar ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tawassul ci moom, xetli ko ci moom, dañoo xam buntu ba daal. Gaa yi nga xam nag moom jëmmi tawassul ci moom duñ ko def moom, fii ne gis nga seen mbir yëpp di dëgër daanaka la bokk ñu seet leneen. Bu ko defee itam lii itam bul ko jàppee dara bokkaale nekku ci itam. Maanaam loolu ku ñi nga xam ne suñu classe bi nga xam ne tàmbalim njàng rek fi ne ñoo nekk di kii ci loolu. Maanaam gis nañ ci misaal Sayyidna Abu Salamata nettali na ne Rabiatu bnu Kaabin al Aslami moo wax lii, mi ngi ci Abu Daawuda moo ko nettali, maanaam moo nekk moo riwaaye bi ci Abu Daawuda nekk sunan Abu Daawuda, waaye Muslim, imam Muslim nettali na ko ak imam Ahmad ak ñeneen ak ñeneen. Xadis bu amul sikk la moom. Rabiatu bnu Kaab al Aslami dadaa garde Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, xeetu bëkk néeg la woon ci moom. Nee na man kuntu abitu maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam aatihi bi waduihi wa bi xaajatihi. Maanaam lu mu soxla ci am njàpp ak ay yitte, lu mu soxla rek maay ñëw, man lay kii ma ñëw lijjantil ko ko. Benn bis nag mu ne ma sal nii, xam nga sal nii, sal nii la ko wax de, sal mi sal nii. Nee na mu ne ko murafaqataka fil janna. Riwaaya Muslim wax asaluka murafaqataka fil janna, maa ngi lay ñaan ëllëg yawmal xiyaam ci aljana nu bokk dëkk, ma ànd ak yow bokk fu nekk. Yonte bi ne ko awa xayra dalik, amul leneen, loolu rek ngay ñaan. Mu ne ko huwa daaka, loolu rek lay ñaan, ëllëg daal foo nekk naa fa nekk rek. Rasul sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko fa a'inni ala nafsika bi kathrati sujud. Waaw, te sal nii la ko wax. Xam nga loolu, xam nga ida saalta fasalillah. Waaye gis nga ci alxuraan mu ne inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una allah wa ma ramayta id ramayta walakin allaha rama. Xam nga yooyu wax, maanaam kii muy buntu bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nañ masalan lu gën a xorom koo xam ne Sayyidna Omar ci moom moo ko wax, te loolu ñu bari duñ ko seetlu, mi ngi ci Sahihu Muslim. Mooy Salamatu bnul Akwa moo nett li ne benn bis dañoo génn ca Xaybar, fatxu ba ñuy xare ci Xaybar. Nee na Amir ibnul Akwa di mbokkam doon koo xam ne ab waykat la. Nee na bi ñuy dem ca xare ba moo doon jooru ay bayit yu neex ak kàddoom gu neex ga di wax naan lawla allahumma lawla anta mahtadayna wala tasaddaqna wala sallayna faghfir fidaan laka ma abqayna wa thabbit al aqdama in laaqayna wa alqiyan sakinatan alayna inna ida siixa bina abayna wa bisiyaaxi awwalu alayna. Nee na bi muy way loolu, li mooy riwaayatu Muslim. Yonente bi ne waaw kii wayantu foofu kum doon? Ñu ne ko Amir ibnul Akwa de mooy way way yu neex yooyu. Mu ne yarhamuhu llahu. Muslim di wax ne fa qaala rajulun min alqawmi wajabat ya nabiyallahi lawla amtaatana bihi. Riwaayatu Ahmad ibnu Hanbal moo wax ne Sayidna Omar moo wax loolu.
Neen bi mu ne yàlla na ko yàlla yërëm, beneen riwaay bi maanaam xafarallahu lahu, yàlla na ko yàlla jégal. Seydina Umar moom daa xam ne kon waa ji moom day faatu moom, ginnaaw nee na yarhamuhullahu, maanaam bu noonu yarhamuna allahu boo mën naa bañ a faatu, waaye ginnaaw nee na kooku kum doon ñu ne Amir ibnul Akwa, yonente bi ne yàlla na ko yàlla yërëm, ñu ne kon moom waa ji faatu na ba noppi moom, faaw xare bi bu ñu demee moom mu faatu moom. Waaye Seydina Umar dana ko lawla am taatana bihi, bu dee riwaayatu Ahmad moom da wax law mattaatana bi amirin la ko Seydina Umar wax, law mattaatana bi amir mooy mënoon defal, mënoo woon nu xéewale yonente bi ak a neexoon nga xéewale nu bàyyil nu fi amir mi. Te Seydina Umar wax loolu de, xaa yàlla xëy na moo war a bàyyil nit, waaye mu ne ko law mattaatana bihi, law am taatana bihi, maanaam xanaa mënoo woon defal xéewalu bàyyil nu fi amir. Te Seydina Umar moom kenn ku ne xam na ne moom maanaam moo tax bokkaale nekkul ci yi ñuy wax nii. Bokkaale lu sori la, bokkaale mooy nga jàpp ne beneen yàlla maanaam am na bu toll ne yàlla di def li muy def ak nangam, loolu amut. Maanaam lii ñuy def nii sori na lool xeet yooyu. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki yàlla jox ceebi aljana, nga xam ne gis nga léeg-léeg mu wax ne ana zaimun bi baytin fi rabadil janna liman taraka al miraa wa in kaana muhiqqan, wa baytin fi wasatil janna liman taraka al kadiba wa in kaana mazihan, wa baytin fi a'la al janna liman hassana xuluqahu. Ku def nangam maa la gàddul kër ci àjjana goo xam ne moom maa la ko warlul moom. Xam nga ki nga xam ne mi ngi warlul nit ñi ay kër, xam kooku aljana moom kon am na fa lu ko fa yàlla jox loo xam ni maanaam ku ko neex mu nee na maanaam ci digg àjjana warlu naa fa kër, maanaam àjjana ci gën a suufee warlu naa fa kër képp koo xam ni da ngaa nekk ci digg ba pare te bañ a werante, kooku warlu naa la kër ci fii rabadil janna. Mooy booy dugg àjjana rek njëlbeen gi. Digg àjjana nag warlu naa fa kër képp koo xam ni bàyyi na wax lu amul donte ci kaf la. Koo xam ne nag sa jikkoom da nga ko rafetal ba mu rafet moom yow warlu naa la kër ca gën jàkkawe àjjana. Maanaam day warlu ay kër ca àjjana. Xam kooku moo tax mbir mi foofu li koy gàttal mel na ne maa ngi li koy gàttal mooy ñu xam ne adduna si lépp suñu borom da ko tëral ci nidaamu sababiya. Mais suñu borom mënoon noonu wàcce rek téere rek fii alquran, waaye da ko jaare ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Rasulullah sax jox ko ko direct, da ko jaar ci Jibril alayhi salaam mu ñëw jox ko rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Maanaam loolu mooy wasaayil mënta am. Fi ne ci alquran dañuy gis léeg-léeg suñu borom yu baree bari da koy askan ne moom kese moo koy def, waaye ci biir alquran da ngay fekk mu wax ne ñeneen ñu ne mu wax leen ne dañuy def loola. Masalan léeg-léeg nga gis mu ne allahu xaaliqu kulli shay, te loolu amul sikk moom, allahu xaaliqu kulli shay, dalikum allahu rabbukum xaaliqu kulli shay, yàlla mooy ki sàkk lépp. Te léeg-léeg nga gis mu ne fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiina, te loolu yàlla ko waxal boom. Ahsanul xaaliqiina moom day mel ne moom ñii sàkk ñëpp ak a bind yàlla moo ci gën a mën a sàkk. Maanaam loolu boo ko firee ne dañu daa am ñuy def li yàlla def, foofu ngay defee njuumte. Waaye am na ñu jaar ñu maanaam tey gis nga oto yi yeeg yii ñëpp fi ne doomu aadama léegi da nga naan ñii waa France ko oto bi marque bi, da nga naan ñii waa France ko defar, ñii nga ne waa Amérique, fekk ñooñu defaruñ ko ci dëgg-dëgg, yàlla moo defar lépp waaye ci ñoom la ko jaare. Xam mi ngoog nga xam ne kon lii nii majaasan la, da nga koy askan ñii, waaye ci dëgg-dëgg yàlla mooy ki koy def. Loolu am na fu mu gën a leera sax, Sayyidina Isa alayhi salaam wax na ne wa rasulan ila bani israila, ba mu ko waxee anni qad jitukum bi ayatin min rabbikum anni axluqu lakum min at-tini, maay sàkk, ma sàkkal leen bind, waaw fent min at-tini ka hay'ati tayri fa anfuxu fii fa yakunu tayran bi idnillah. Fi ne léeg-léeg gis ci alquran mu wax ne fallahu huwal wali, huwal wali mooy moom kese mooy wali. Te léeg-léeg nga gis mu ne innama waliyukumullahu wa rasuluhu, dugal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa yàlla wali la, rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wali la. Fi ne léeg-léeg nga gis mu wax ne la yàlla kese mooy man inna la nahnu nuhyi wa numiitu, ak inna nahnu nuhyi wa numiitu, waaw nooy rey nooy dekkal. Waaye fi ne gis nga léeg-léeg mu ne man qatala nafsan bi gayri nafsin, man qatala nafsan nga xam ne am na keneen ku rey moom, aw fasadin fil ardi fa ka annama qatala nnaasa jamian wa man ahyaaha fa ka annama ahya nnaasa, am na keneen. Xam nga loolu Seydina Isa moom moo waxoon, wax na ne wa uhyil mawta bi idnillah. Loolu mooy nizaam sabab, maanaam léegi Yàlla mooy def ci dëgg-dëgg moom Yàlla ay def lépp, waaye dafa am nag ab maanaam sabab yoo xam ni ci la koy jaaree, ndax Yàlla nun maanaam Yàlla ëpp na nuy mën a jëflanteeg moom direct, dana jaaree rek ci ay sabab. Gis nañ masalan mu wax ne allahu yatawaffa lanfusa xiina mawtiha, maa Yàlla mooy faat ku faatu, waaye léeg-léeg mu ne qul yatawaffakum malakul mawti, maanaam malakul mawti moo leen di faat, alladi wukkila bikum. Mi ngoog. Léeg-léeg mu ne inna allah huwa razaq, waaye ci biir miraas gis nga mu ne farzuquhum wa ida xadara qismata ulul qurbe wal yataama wal masakin farzuquhum minhu, maanaam yéen urzuquhum, nga xam ne yéen a joxe risque foofu. Ci misaal léeg-léeg nga gis mu ne Yàlla rek mooy ki doylu, inna allah la huwa al ghaniyul hamid, moom rek moo doylu. Waaye léeg-léeg nga gis mu ne wa ma naqamu illa an agnaahumullahu wa rasuluhu, maanaam nga xam ne yonente bi itam da lay jox xinaa itam, da lay jox maanaam ak doylu akum kom. Te léeg-léeg mu ne Yàlla rek moom mooy def loolu. Fa inna al izzata lillahi jamian, maanaam wax ne izza moom muy tedd nga dëgg-dëgg Yàlla kese moo ko am. Fa inna al izzata lillahi jamian, te léeg-léeg mu ne walillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil muminina walakin al munafiqina la ya'lamun. Seetlu nga li ma bëgg. Léeg-léeg mu ne inil hukmu illa lillah, maanaam Yàlla kese mooy atte. Te gis nga léeg-léeg mu ne wa anta ahkamul xaakimina alaysa allahu bi ahkamil xaakimina, nga xam ne yeneen xaakim gis nga mu tudd leen foofu. Léeg-léeg mu wax yonente bi ne ko fa in jaauka faxkum baynahum aw arid anhum, ak faxkum baynahum bi ma anzala allah. Léeg-léeg jëmmi kattan mu wax ne Yàlla kese mooy ki am kattan, anal quwwata lillahi jamian, Yàlla kese moo am kattan. Waaye léeg-léeg it nga gis mu wax ne aiddu lahum mastataatum min quwwa, wala fi mu gën a leeral sax mooy qaala ifritu min al jinni ana atika bihi qabla an taquuma min maqaamika wa inni alayhi la qawiyun aminun, moom jinne ji. Yooyu lu mat a bàyyi xel lu baree bari la fi ne dund dañuy wax ne huwal xayyu, moom kese mooy dund. Waaye léeg-léeg nga gis it mu wax ne wa ja'alna min al maa'i kulla shay'in hayy, ndax day mel ne am na ñeneen ñuy dund. Ba ci topp gis nga Yàlla rek la ñu war a topp xam nga, waaye mu léeg-léeg mu ne atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri. Kon jëmmi nidaamu sababiya dafa am. Loolu moo tax nag bu ñuy sàkku dara di ko jaare ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, loolu dara njuumte nekku ci, dara sikk nekku ci, juyowut ak tawxiidam, tawxiid bu sell la itam. Fi ne Iblis, loolu daa wax naa ko fi ba tey, Iblis ci moom gis nga da doon taw, da doon daw bokkaale ba Yàlla ne ko sujootal Aadama, mu yaakaar ne sujoot moom Yàlla kese lañ ko war defal, ah Aadama kii mbindeef nu ma ko sujootale. Waaye gis nga ba mu lànkee Yàlla da ko dàq, jugal fële yow, ndax maanaam ndigalu Yàlla ci moom la defut foofu, Yàlla dax ko. Maanaam li am solo mooy nekk ci ndigalu Yàlla rek, ku Yàlla jiital nu jiital ko, nun foofu la ne, képp ku Yàlla fonk nu fonk ko. Rasul lay cër bii moom Yàlla ko jox, wax ne rax mooy yërmande Yàlla ci kaw suuf. Noonu it nu jàppe ko noonu ko rek, noonu mu ko waxee. Sëñ Tuubaa gis nga noonu la ko nongo woon, ba tax na mu mujj nag di copie ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Loolu itam lu Yàlla def la moom, noonu it lan ko nongo nun ñëpp, kenn ku ne la nga am daal ak fa nga toll noonu lañ ko nongo. Mel na ne guddal naa loolu, jël na wax ji bii di ñëw nag nu doog a wéy nag ci téere bi. Maa ngi wax ay wax yu bare bare yoo xam ne gëj na ma dugg ci fi ñu tolloon, waaye ñaari mbir yi daal laa doon wax rek, mooy jëmmi wéradi gi xew ni ñoo xam ne Yàllaa koy indi benn, ñu dellu ci Yàlla. Sabab yi nag danañ koy def, waaye bañ a àgg ci di ñaaw njort ci jaami Yàlla yi, wala di dugg ci yeneen i xalaat yoo xam ne day yàq sa pas-pas ak sa diine ak sa ngëm. Ndax ngëm moom mooy capitalu jullit bi, saa yu xajamee rek yow ñàkk nga sa adduna moom ci moom, ci adduna moom ab jaaruwaay ab liggéeyukaay la itam. Yal na Yàlla defal tawfeex nag, dara bañ a yàq suñuy pas-pas, daraja Sëñ Tuubaa. Rajo yeeg yi nii jamono ji dafa ubbiku, dafa ubbiku, xeeti rajo yeeg télé yeeg ak xeeti internet yeeg yii nii, ku ko topp sa pas-pas day yàqu, maanaam lu yëngal pas-pas daa yomb. Moo tax nag yooyu bàyyi ko xel baax na. Ña koy wax ñu Yàlla na Yàlla defal leen tawfeex, ñoo xam la ñuy wax ak la tax ñu di ko, waaye nun ñu fexe ba mucc ci ñoom, ci ñu bañ ñu dugalal ay sikk sàkk Ak ñaaw njort ci jaam Yàlla yi, ak askan ay mbir ci ay jaam ñoo xam ne defuñu ko te fekk Yàllaa ko def. Yal na Yàlla musal ci yooyu yëpp. Mën nañu taxaw noonu, yaakaar naa bu amee benn laaj nu mottalee ko.
Yonent bi ba xam si dundam mës na si miraas.
Miraas, waaw, miraas moom wàcc na ci alxuraan la wàcc.
Moom ba xam ne jot naa miraas.
Yonent bi kay atte yëpp moom moo ko doon jëmmal atte bu.
Dama si gis ay wuute yoo xam si saxaaba yi la am, mu jaaxal.
Waaw, xam nga loolu ci masala yëpp la am, maanaam yu ci bare bari ginnaaw yonente bi ay masala day juddu yoo xam ne jamono yonente bi amutoon. Loolu moo jur wuute yooyu. Xëy na léeg-léeg wuute yi léeg-léeg itam mu dellu ci ni ñu déggee texte bi, ni ñu déggee jëmmi aaya bi wala ni ñu déggee xadis bi. Waaye yonente bi mooy ki jëmmal at, mooy ki atte lépp, mooy ki jëmmal atte yëpp, moo ko jàngale itam. Waaye nag lam cay wax ci la borom xam-xam yi wuute nañ ko déggee. Léeg-léeg itam day am mbir yoo xam ne masalan kenn koy dégg ci yonente bi, ma ne masayil miraas nag fi ne mooy li gën a néew ay wuute fi ne. Miraas mooy li gën a néew ay wuute, daanaka niñ koy defee sorewut, ni ko ñëpp defee benn la. Masayil yi xilaaf yi bëriwu ci lool. Waaye da ci am loo xam ne masalan Seydina Omar lay jógee, lu mel ne masalal ak akdariya moom yi ak yéen demee. Waaye loolu day fekk boo ko maanaam lu yees la, lu xew te xëy na xamuñu woon nu ko yonte bi atte woon, am kenn ku ko dégg ñëw ne nii la ko yonte bi atte woon, wala mu jëfloo xalaatam ijtihaad ba dégg la ci Yàlla wax ne lii mooy atte bi. Loolu la. Bismillah. Wa rasail al batiniya, rasail al bat ar radail, xeeti kii sikki yi de moom xam naa ne sikki yi nag moom boo demee ca Masaalikul Jinaan, sikk bu ne sëñ bi wax na la koy saafara. Bu dee sikk bii ñu doon wax muy ñaaw njort, wax na ne moom tuumaal sa bopp ak gis sa sikki bopp nee na moo ci gën a gaaw, moo ci gën a gaaw. Ak itam loo xam ne toq na sa xel ci ay njort itam bul ko gaaw a dëggal, na nga ne sa bakkan daal lii daal mbirum keneen la, xaw ma nu mu demee dëgg-dëgg, yittewal sa sikk rek. Teewul tudd Yàlla nag dana woyofal sikk yooyu yëpp moom. Tudd Yàlla day def tazkiya, mooy day sellal xol, da koy setal, da koy raxas. Tudd Yàlla nag ay xeet la yu bare bare bari, Yàlla digle na ko ci alxuraan, waaye tarixa yi dañoo am seen tudd Yàlla yi bopp yoo xam ni yenn yi ci Rasulullah la jóge, mu jox ko sëriñ bi masalan, mu bàyyi ko fi, lu mel ne wirdul maaxuus masalan. Yenn yi jógu maanaam ci sëñ bi la jóge, nga xam ne leeru xolam ak déggam ci Yàlla ak ngëmam gu dëgër, pas-pasam bu kawe, maanaam ca la ak fuyu wajaal fuyuuda këlkël yi munira, xolu Sëñ Tuubaa bu leer boobee, maanaam maanaaya lubbi mu nawwarun bi nuuril wax yi, loolu ci la sukkandiku ba tegal nu fi ay xeeti tudd Yàlla yoo xam ne day gaaw lool ci defar xol. Xeeti loolu mooy xeeti xasida tudd Yàlla yi nii nga xam ne xasida salaatu yi masalan, ndax day gaaw lool ci defar xol yu demee noonu. Tudd Yàlla moom gaaw na ci raxas xol ak dàq seytaane masalan, ndax seytaane mooy kiy jëmbat léeg-léeg xeeti jikko yooyu ci xol ak di la jax-jaxe ak di la ci jëmee. Tudd Yàlla nag day dàq jëmmi seytaane ci moom, te day rotal ci sa xol leer goo xam ne day dàq xeeti yooyu noonu. Moo tax loolu yaakaar naa ci la. Ak itam léeg-léeg yow bu dee yow kese mën ngaa bañ a gaaw a xam sa sikk, loolu moo nu booleeg sëriñ si, moo tax nga wut sëriñ. Sëriñ bi léeg-léeg maanaam boo ko bàyyi sa bopp xëy na mën na laa jaar la ci yoon woo xam ne da nga dem ba tàggoo say sikk. Waaye sëriñ it du cegeen koo gis rek jébal ko sa bopp. Xam nga loolu sëriñ bi wax na waxtabiri rijaala qabla soxba wala tusaaxib xumuran aw daa raxba. Waaye boo xasee ba ànd ak koo xam ne itam yow tànn nga ko ba xam ne kii mën naa kii, da nga koy bàyyi sa bopp. Waaye du lum la digal it nga def safaan ba, loolu xam nga boo ko defee doo dem fenn moom. Wala lu mu la digal nga dugal ci pexe. Loolu yaakaar naa mooy gàttal gi. Xanaa bu jëree ñu del si waat ci, ndax yooyu yu am solo la, xanaa xeeti rasaayil yooyu mat a moytu la. Yàlla Yàlla musal ñu ci. Bismillah.
Li ñuy wax sëriñ bi Daaru Xuddoos si weeru koor la njëkk a gis Yonent bi, waaye comme bis bi dafa jot.
Waaw.
Comme li ñu wax maanaam bi nga xam ne Maam Mor jóge na fi ba muy jàngale, foofu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk a jox ndigal ngir mu comme tarbiya gaay yi, te boobu dane maanaam Yonent bi moo ko jox ndigal, te boobu mel na ne moo jiitu kii bi maanaam.
Waaw, loolu moo jiitu, waaw, wax nga dëgg.
Ñaar yooyu nuñ koy lijjantee, loolu niñ koy lijjantee mooy man de jàpp naa ne cee Daaru Xudoos la ko njëkk a gisee. Fi ma ko tegit mooy sëñ Basiru moo wax loolu. Sëñ Basiru moo wax ne awwalu ma aayana rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam mooy weeru kooru ay sasin. Nee na sëñ Amsatu Jaxate moo ko nettali loolu, ne ko sëñ bee ko wax ne ko ca weer woowee ci la njëkk a gisee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag loolu li mu tegtale mooy kon gis ya ko jiitoon yëpp gisi gént la. Xam nga shafaha tekkiwul man maanaam teewul mën a nekk ci gént. Xam nga shafaha ba muy tax
Daa da doon jàngale yor téere nag.
De loolu de ñaar yu bokkut. Déedéet, maanaam ba mu yor téere ba booba bokkut ak loolu. Booba moom xaal da koo dikkal rek mu bàyyi njàngale ma dem. Waaye ba muy wax ne gis na yonente bi shafaha ni rasulullah sallallahu alayhi wasallam, loolu sëñ Mat Lamin Jóob Dagana moo ko wax, wax ne ku wér moom it waxut ku ko nettali, waaye da wax ne ku wér nettali na ko ne ko sëñ bi nee na ko yonente bee ko wax ci làmmiñam ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat. Ñenn ñi dañ ko ci yokk mi ngoog. Léegi nag loolee nag gis gam gis yonente bi mën na nekk ci gént, ndax ñenn ñi dañuy wax ne ku mel Sëñ Fallu nam ko daan nettalee da wax ne moom bisu leeltu xadar la woon, bañ fanaanee leeltu xadar ba ca suba sa mu fàttu tuuti ba mu génnaatee la ko wax, la wax noonu rabbi as la wax ne képp koo xam ni am njàng kese moo la fi indi woon, demal jël say bagage nga seet ku la jàngal. Koo xam nag li nu bëgg nga bëgg nga toog. Mais ñi ëpp ci daara ja dem, ñi gën a néew toog. Loolu rek lañ koy déggee. Mooy gis gis yee jiitu woon daal dama yaakaar ne gisu gént la. Fii ci Daaru Xudoos nag moom sëñ Basiru ci moom moo wax ne sëñ Amsatu Jaxate moo ko nettali ne ko koor googee ci ay sasin ci la sëñ bee ko wax ne ko ci la njëkk a gisee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waraa sitrin raqiqin shaffaaf, noonu la ko waxee, lu mel ne rideau dox seen diggante. Radiyallahu anhu wa ardahu. Mi ngoog sëñ.
Laaj bi kii bi jàll ak bi jàll.
Waaw, laaj bi moom de maa ngi ci jégalu, man xam naa bii di ñëw nag moom ma xoolal la ko, xaw waye di ba xooluma ko wax dëgg yàlla, waaye dinaa ko xool bu soobee yàlla, dégg nga, incha allahu taala. Bismillah sëñ Ahmad Mouhamadul Ahmad Misk. Ah, li ma koy tudd lu bari xanaa. Mouhamadul Ahmad Misk de ab murid la boo xam ni gànnaar la dëkk, mag la itam, xaw naa jege 80 at, waaye ku baax la, ku dëddu àdduna la itam. Murtala mi xam na ko moom, ànd nañ fa ci moom. Murtala mi moom borom xam-xam la, docteur la itam, doctorat la, waaye ku dëddu àdduna la. Yaakaar naa jot am soxna fi ne ba léegi. Waaye li ëpp ci mbindam nag ci jàmmaarloog wahabiye yi fi ne ci la ko def. Moo bind Fatawa Ibn Taymiyya fil Mizan ak beneen téere bu am solo boo xam ne ak Karamaat Cheikh Ahmadou Bamba moo ko bind. Moo bind itam ci wàllu tanzih, bind na itam kubra al wahabiyatu kubra firaqi daal la ak Ibnu Taymiya laysa cheikh al islam, yëpp moo ko bind. Mouhamed Misk nag daa dëdd moom ay film ak yooyu noonu sax boolu ko ci mbiram. Yaakaar naa boo amee film itam film bariwut moom. Nettal nañ ma kenn ci kilifa yi dem ku ko seete woon yóbbaale ay caméra, waaye bi ñëwee daa génn néeg bi daw. Daa génn néeg bi. Déedéet, moom nit ko ab naar la, waaye xam nga foofu, xam nga gànnaar ba fa sëñ bay jógee booba dañuy wax ne réew mi boo ko xaajee ñetti xaaj, ñaari xaaj yi nekkoon nañ murit. Moom sëriñam mooy Sidi Ahmadul Dis, moom Sidi Ahmadul sëñ Tuubaa moo doon sëriñam. Nekk nag sëñ bi fanweeri at la ñu wax. Maanaam sëñ bi yaa ko, sëñ bee ko tërbiyee ba wàcce ko ni murit yi yëpp def rek, xam nga loolu bari na gànnaar, murit la woon. Moo xam misk nag am na ay baytam yoo xam ne da ci wax ne inni bi hamdillahi ashariyu aqidatan wal fiqhu malikiyu tariqatu alxadimi di nahji alqawim tariqati hada siratun mustaqim wa innani xadimu xaadimi rasul wa tilka zimmatun biha arjul wusul. Allah moom ashari la aqidatan wal fiqhu maliki, noonu mu ko waxee tariqatul xadimi di nahji alqawim tariqati hada siratul mustaqim, ci loolu la ne, loolu mooy mën a jëm. Waa ju baax la. Yaakaar naa benn yoon la mas na ma wax ne benn yoon la mas a ñëw fii ci réew mi jamono sëñ Fallu, yàgg na, gëj na fi, mos fee ñëw. Ku bëgg sëñ Tuubaa la itam. Mi ngoog, yàlla na ko yàlla gën a yàggal. Yaakaar naa mën nañoo def ñaan.
بان لكل من له معقول
A'uudu billahi min.
Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
أن وسيلتي هو الرسول بان لكل من له ولاية، كوني لخالق البرايا آية. الحمد لله الذي صرفني بلطفه عن بدء لسنني. أشكره جل على الكتاب وسنة البيداء والصواب. أشكره على فروض وسنن، ثم على خير الحمى من المنن. أستغفر الله الذي يجري الخدا بإذنه مما جنيت ومدى.